Loolu mooy lan? Nit fitina boobu jël kaddu di wax police, di wax gendarmerie, ah, di wax ku ne, di wax sëriñ si, di wax journaliste yi, ba ñëw ci nag léegi li nga xam mooy suñu armée. Loolu nag Sénégalais yi dañ ci war a wax. En tout cas li nga xam ne am na solo, Farba Ngom du juge, du magistrat, du lara, homme politique la. Ci wàllu candidature am, loolu mbir la moo xam ne on suivra ce que la justice, loolu Conseil constitutionnel li mu ci décidera. Mais
avant léegi Adja Adji Sarr, waaw, Adja Adji Sarr nga am problème ak moom, ndax yéene naa ko mu dem Màkka bu ci Yàlla andee. Heure bu paree li muy dox noonu, dinaa ko utal billet Màkka, xëy na mu dem aji quoi. Adja Adji Sarr nga am problème ak Adja Adji Sarr. Léegi boo amee problème ak Adja Adji Sarr, problème boobu jeexul, parewul. Ah, ci mbir boobu nag ñu pare ci élection, ngay jël kàddu au lieu ngay set mu da ngeen mus a dégg ci limite safee gémmiñ di wax yëpp di saaga, nga jël kàddu tontu ci biir lu tax la yow neex nga lamiñ, bari nga wax, bëgg nga wax. Lu tax Adji Sarr bi lay tuumaaleel mënoo ci indi tuuti éclaircissement? Yéen journaliste yi tamit, comme dafa chaque semaine, chaque 20 jours.
Bëgg nga lu tax Adji Sarr bi lay tuumaaleel mënoo ci indi tuuti éclaircissement? Yéen journalistes yi tamit, comme dafa chaque semaine, chaque 20 jours dafay woote ay point de presse, lu tax du ngeen ko ci interpeller yéen saa yi? Xanaa amu leen courage boobu? Loolu daf may jaaxal. Dafa war a leer, dafa war a leer. Nee leen ko Adja Adji Sarr, yéen journalistes yi laay waxal, Adja Adji Sarr, li gars yi ni lay waxee do yooyu na ci tontu tuuti, même bu dee one minute, ñu xam ne au moins amal na ko tontu. Comme dafa rëy làmmiñ, ah, dafa rëy làmmiñ di wax rek chaque seconde, chaque weer, chaque 3 semaines di organiser ay point de presse. Nañ ci mës a wax mbirum mam ak Adja Adji Sarr avant sax muy dem ci wàllu politique, mu tontu tuuti. Comme accusation la, accusation boobu leeragul, xamaguñu aji la wala moom moo am dégg. Yéen journalistes yi, dee leen ko ci tuuti interpellé bii baa bu leen wooyee point de presse, ñu ngi xaar ngeen même bu ko waxul ngeen interpellé ko ndax mu indi ci tuuti leeral. Loolu dafa am solo trop.